Yéen ci kàttanu Borom bi. Soir d'info, xaaj bu njëkk bi, ñu am mbégte dalal ci Khadim Sakho, moom GES la bokk. Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Boo ñuy faram fàcceel GES mooy lan?
Waaw, GES de mooy suñu ay commerçant yoo xam dañoo ànd rek di liggéey. Ñu bokk ak suñu nag comme ay ndaw lañ ci, waaye dafa am ñu ci jiitu ku ñu wax suñu président ku ñu wax Mor Mati Sarr. Mooy suñu président. Léegi nag man marché ma nekk muy marché champ de course ak Sandaga lañ nekkoon. Ginnaaw bi nag suñu njiit bi nga xam mooy Baye Sam Niang di délégué bi moo ma jotoon tey ne ma daal su ma sañoon nga teewal ñu fa pour ngeen ñu waxtaanee ci li nga xamante ni dalal nañu fa loolu.
Alors ñu kon dugg ci waxtaan wi, mbirum njëkk yi la ñuy njëkkee. Dinañ waxaale tuuti tamit Sandaga, tolluwaayu liggéey ba, ndax da ngeen delluwaat niñ ko ak fële na ngeen toogee ca champ de course. Yooyu yëpp dana baax leeral, mais njëkk yi jamono ji moo lëmbee Sénégal. Njëkk yi ñu bëggoon a xam, am na prix yoo xam ni ministre du commerce siiwal na ko, ne jaaykat yi nañ ci tënku. Mais mu mel ni ba léegi jiixi jaaxa gi dafa des ci yéen commerçant yi. Lu tax?
Waaw, parce que li ko waral mooy ñun bi ma xëyee keroog dañ ma envoyé benn message ci sama téléphone, war ma ne ma suukar bi dañ ko war a jaayee, ñu détaillants yi dañ ko war a jaayee 600 francs. Ceeb bi non parfumé ñu jaay ko 300. Ci dëwlin bi nga xamante ni mooy dëwlinu natt bi ñu natt ci bërigo yi. Boobu la ñuy wax ne la ñu war a jaay 1200. Léegi clients yi dafa am ñoo xam ne dañoo comprendre loolu. Parce que am ñoo xam bu ñëwee dañuy fekk dëwlin bi nga xamante ni état bi tudd ko muy dëwlinu bi jar 1500, ñu ne ñu état bi loolu la wàññi def ko 1200. Léegi nag suukar bi tam liy problème bi, ñun suukar bi 29 000 laa koy jënd man. Su ma jëndee suukar bi 29 000, su ma calculé bu ma ko détaillé par kilo kilo, du ma am 50 kilos, il faut 49 kilos lay am. 49 kilos boobu bu ma ci dugalee kilo bi, parce que soo xoolee 3 425 mooy génn foofu. Te suukar kenn du ko jaay noonu di ko defal ci bool, il faut nga defal ko ci sachet. Sachet bi nga koy defal, soo ko calculé suukar lu lay dëkk ëpp na 30 000. Voilà, léegi nag ñun te ñun détaillé toujours dañu am problème, parce que toujours dañu naan détaillé détaillé. Léegi nag ñun.
Léegi yéen suukar bi ñu taxaw ci, nga ni léegi yow nguur gi ñaata la wax nga jaayee?
600 la ñu wax.
Waaw, boo jaayee 600 ni nga ma wax.
Waaw, 29 000 laa ko jëndee. Su ma ko jëndee 29 000, 1000 francs la ñu wax ne mooy sama bénéfice. 1000 francs yooyu su ma jëlee kilo bi détaillé ko par kilo kilo, mënu ma am 50 kilos net. 49 kilos lay am.
Day manqué, kon da ngay perte daal.
Waaw, dama ciy perte.
Da ngay perte, waaw.
Voilà, loolu nag Waaw, loolu nag moo tax nag am na loo xam booy ko naree teg détaillant bi, boo xoolee mu bàyyi bu mu bañ a jaay suukar bi moo ko koy gënal.
génn.
Voilà, parce que comme dañ ci def ay contrôle te bu ñu ci jàppee nga am ci problème, te li yow leer na la yow lii ñu wax nii, te ñoom dañu war a wax nañu suukar bi lii ngeen koy jëndee. Ba léegi ñun dañuy wax ne lii ngeen di jaayee te waxaguñ leen yéen prix bii ngeen war a jëndee.
Voilà. Mais lu indi tamit manqué bi suukar boobu ñu naan amu fi, te CSS nee nañ 29 000 tonnes mi ngi ci seen ay kii.
Waaw, loolu bu ñu ko waxee xanaa dañuy wax lu leen même bu fa nekkee. Lan moo tax kon mënu dugg ci marché bi? Te manque à bagage dafa yokk bagage, mais bagage bu nekkee ci marché bi bari, yokk bi du gaaw.
Parce que mais est-ce que yéen tamit li nga wax ni du moo indi problème bi? Boo xamee ni boo ko jaayee doo ci génn, boo ko yoree sax bu la neexee ne man yorewuma jamono ji marchandise boobu, alors que yow yaa ngi ciy séntu effectivement bañ jaay perte.
Non, doo koy nangoo jël sax. Doo koy nangoo jël parce que bu fekkee ne sa xaalis nga fa def. Xaalis bi war a juraat leneen. Nga téye ko foofu pour ba kañ?
Waaw, yaay
Bañ a jël bagage bi def ko ci leneen loo xam dafa lay génneel xaalis, moo gën nga jël ko téye ko foofu rek. Parce que bagage kenn du ko denc. Parce que li ñu wax ne commerçant dañu denc suukar, man kooku dafa may jaaxal. Parce que nit mënul jël bagage xaalis bagage war ko jaay am ci dara, dem téye bagage bi di ko denc. Am na ci bëri man su may dégg ni ñu koy wax dama ne xam naa dañu yaakaar ne nit ñi ñi yëngu ci commerce bi dëgg-dëgg, est-ce que dañ leen dalal ci plateau yi pour ñu mën a wax li xew lan la. Parce que suukar prix li mu yokk bi dëgg-dëgg, parce que dëwlin boobu ñuy wax, moom musul àgg sax 1200.
Mais dëwlin bi tamit maa ngi ciy dégg ñu naan il faut faire attention, dafa am vrac bi, maanaam bi ñuy def ci xandi bu mag bi.
Kay, boobu
ak yi nga xam ni dosette yeeg bouteille yu ndaw yi.
Bokkuñu, bokkuñu. Bi ñuy def ci xandi bu mag bi, boobu la ñu wax ne moom la ñuy jaay 1200. Voilà, mais bi nga xamante mooy dëwlinu yi nga xamante mooy ay tournesol wala ay yeneen dëwlin vese sosa yi nga xam ci 1 litre lay doon. Kooku état bi tudd ko. Waaw, te loolu nag ñun loolu la ñu am ak problème ak su clients yi ñëw di jënd ci marché bi. Parce que ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw nañu dëwlin bi doon jar 1500, boobu la ñuy wax nga jaay ko 1200. Ñooy leen non, bokkuñu. Waaw, parce que dëwlin boobu yokk bi temps yi dafa bëri ci, am na yu bagage yu bëri dafa yokk yoo xam ne bu ñu ko avancé sax danañ la xamal ne la prix yi ni mu changé dafa metti ci ñun ñuy jaay. Parce que client toujours soo amoon sa client di koy jaay, boo sañoon ngay am li mu bëgg. Waaye am na prix yoo xam ne ni mu changé ci 2 mois yi dafa metti te ñun tegu te ñun xamuñu loolu lan moo ko waral. Par rapport ñun ceeb la, ceeb rek la ñu tuddal ak suukar ak.
Ak ceebu non parfumé la ñu tuddal. Tuddaluñu sax parfumé, non parfumé la ñu tuddal. Ak suukar ak diwlin bi ñuy fit bi ñu ñett yooyu rek la ñu tuddal. Am na yeneen nag yoo xamante ni moom ni mu yokkee sax dafa ëpp.
Yeneen yan moo yokk te tudduñu ko? Ñu xam ko.
Voilà. Waaw, parce que boo xoolee temps yee si ginnaaw, diwlin 1 litre bi boobu ñu wax bu nekk ci bouteille bi doon na jar 12 000 francs, léegi mi ngi ci 16 500. Diwlin 20 litres bii doon na jar 14 000 francs, te léegi mi ngi jar 23 000. Huile 5 litres, carton bi def 4, daana jar 15 000 francs, léegi mi ngi ci 25 000. Tomate jeeg bu jar bi jigéen ñi ndugg, mais fii nga xam ne fii lañu koy kii, doon na fi jar 12 300, léegi ñu ngi ci 13 750. Masi, carton masi doon na jar 25 000, léegi mi ngi ci 33 500.
Mais lu mel ni Maggi, lu ko yokk?
Waaw, léegi nag ñoom bi ñu leen waxee dañu leen ay taxes.
Ñu taxaw foofu.
Waaw, dañ leen bi ñu leen waxee ñoom dañ leen yéen seen lii li ngi ci yokk dafa bari. Parce que lu jar 25 000, ngeen di ko jaay 33 500. Ñu ne état bi moo teg seen société yi ay taxes yu cher moo tax ñu mais produit bi yokkul. Mais ñoom taxes yi ñu leen teg moo cher, moo tax ñu teg ko ci produit bi.
Waaw, ñu fay ko ci.
Voilà, mais état bi war na xool tam 25 000 ba 33 500. Ci benn carton, différence boobu dafa bëri. Ñu xool ba xam li ñu leen teg ñoom, est-ce que méngoo na ak prix bi Li ñuy jox wala déet.
ak li ñu yokk.
Waaw, parce que même Jumbo 21 500 lu léegi 28 000 la. Dolli muy carton dolli kib bi, 12 600 lañ ko doon jënd. Léegi ñu ngi ko jëlee 17 400. Ci loo xamante parce que ay 2 mois lay toll. Léegi Adja bi nga xam ne bu 100 francs lay, Adja bi nga xam ne kib mooy bi ñu jaay 25 francs. Boobu fi ñu toll du doo mën a mënatoo ko jaay 25, parce que yaa ngi ko daan jënd 7000 francs, léegi yaa ngi ko jënd 8700. Waaw, carton bi yaa ngi ko jënd 8700. Léegi différent ak même Socopin. Socopin bi nga xam ne Socopin bi nga xam ne yaa ngi ko daan jënd, yaa ngi Chocolat bi yaa ngi ko doon jënd 7200, 7400, léegi ñu ko jaay 10 500.
Chocolat bi, waaw.
Beurre.
Ñoom lépp lañ yokk.
Ok, beurre 1 kilo bi même chose. Beurre 1 kilo fi ñu toll boo xoolee mu daan jël 8500, léegi mi ngi ci 10 500. Voilà, yooyu nag dafa ci am yu bëri yoo xam man dama jàppoon ne état bi waroon na xool yooyu yëpp.
Mais est-ce que prix yooyu état tamit am na ci cër? Régulation bi ñuy wax ak péréquation bi yegg na ba ci produit yooyu ngay wax?
Waaw, mais nag ñoom ñii li ñu wax ñoom, dafa mel ni ñoom dañu wax ne état bi moo leen teg, moo leen yokk.
Waaw, mais dama bëgg wax ndax ñoom am nañ état, xam nga comme ni ñuy wax lu mel ni ceeb, dëwlin ak yooyu yëpp, xam nañ ni prix yu ñuy homologué la. Mais est-ce que yi nga lim tamit ay chocolat ki ñoomin seen dañ leen di homologué ak ay cube yeeg yooyu?
Waaw, mais mën naa bañ a nekk, mais mën naa bañ a nekk sax comme noonu.
Ah, amul homologation. Ci li ma xam man.
Amul, mais li war am mooy comme tey ñoom loolu amul. Mais prix bi ni mu yokkee
ñu xool ndax ni ñu yokk ñoom it jaadu na.
Waaw, voilà, jaadu na wala est-ce que ñoom tam li ñu teg gars yi dafa diis ba mënuñ cee génn bañ teg lu toll nii. Parce que benn carton boo tegee 3000 et quelque wala benn carton nga teg 6000 francs ci lu kii détaillé bu ñëwee fi mu toll nii mënu léegi buy détaillé mënutu ci teg lu, parce que benn Jumbo da nga daan jaay 25 francs. Léegi pour nga jaay ko 25 mënut a nekk, il faut nga jaay ko 30 francs wala 35. Yooyu yëpp nag dafay nekk loo xamante ni moom loolu man pour moom moo gënoon a yokk bi sax foofu la gën a joué ci suukar bi. Parce que suukar bi soo xoolee yokk bi lu mu bëri bëri ay 2000 francs la ci saako bi. Yu mel noonu. Bu dee ceeb bi moom, ceebu non parfumé sax man gisuma yokk bi. Parce que non parfumé moom détail bi toujours 300 francs la woon. Détail bi 300 francs la. Bii ñuy wax 1200 litres, kilo bi, litre bi 1200 boobu xanaa dafa yokk ba 1200 sax, mais temps yële si ginnaaw, 2 mois ci ginnaaw boobu mu jërutoon sax 1000 francs. Boobu 1000 francs 904 950 la doon jar. Temps yi ci ginnaaw bi diwlin bi yokk, bi ñu yokkee diwlin bi ci dañ ko indiwaat ba ko 1200.
Yéen concrètement, comme ministère commerce génne na dogal, génne ay prix yu demee noonu, te ni nga wax mbir yi demee na ni, lu ngeen di xaar ci nguur gi mu def ko wala mu taxawee ko ngir ni ngeen wax ni yokk yi nga xam ni yi ngeen daan jënd yokku na ko, xëy na ñu seet nuñ koy gérer?
Voilà, parce que daal damaa bëggoon moom yu mel ni ñaare bu ñu ciy waxtaan ñuy jàppale ñu détaillants yi, parce que détaillants yi ñoom dañu sonn. Parce que lépp seen kaw lay këpp. Toujours dañuy wax ne détaillants yi nangam ba boo ne yow sa te client bi ki koy kiy jënd si moom mbokkam la. Dañuy dem ba benn moment boo xam sax yow pour wax client bi lu seer sax du la gënal. Waaw, mais am na prix yoo xam boo ko amee pour nga mën a ko jaay.
Oui, doo ci génn.
Du mën a nekk.
Mais comme yéen a nekk ci chaîne de kii bi, nan yan pexe ngeen gis yéen bu ngeen toogoon ak nguur gi tey, ministre commerce, lan ngeen koy wax?
Ah, ñun de damaa gis ne suñ toogoon ak moom waxtaan ak moom, dama gis ne lii ñu teg nii, ñoom danañ dem xooliwaat ba xam lii ñoom société bi lan moo tax ñu tegee ko lii ñu ci teg.
Waaw, ñu yokk.
Lan moo tax ñu yokkee ko comme nii. Ñu xool ba xam lañ leen état bi teg ñoom nu mu demee.
Ba ñu fayu ko ci prix yi ñu leen di jaayee.
Ba mu metti, dafa kawe. Xam nga ay yokk 1000 francs, 500 yu bëriwul. Mais yokk ba 2000 ba 5000 ba lu tolloo 5000 francs nga yokk ci benn carton. Kooku dafa metti, dafa metti, parce que loo daan détaillé 1500, léegi nga war ko détaillé 1950 ci koo xam da yóbbu këram, ki xam 1500 la doon calculé beurre chocolat bi 5 bu 1 kilo bi. Léegi bu ko yóbbu këram, force mu jënd ko 1900 wala 1950. Xam nga loolu 400 francs teg na ci benn pot chocolat boobu rek. Ci benn pot bi. Léegi boo ko calculé ci koo xamante ni daf ci war a jël lu bëri, day nekk xaalis boo xam dafa ci te encore loolu chocolat bi rek la, mais am na yeneen ay mayonnaise yooyu yëpp li ci tege ci prix moo bëri. Foofu laa ne woon man su ma sañoon ñu gën a xool sax Foofu, parce que ceeb bi ñu ngi koy wax nii rek ak suukar bi, mais fii moo ëpp problème fi mu toll nii.
Khadim, yéen, comme ni nga wax, commerçant yi, yaa ngi bokk GES, Groupement économique du Sénégal. Am na tamit lu ñu leen di faral di critiquer, maanaam da ngeen des rek ci commerce bi alors que transformation ngi fi. Et jamono ji ak Covid bi, ñëpp jàpp nañ ni ñuy wax ku ci mënula bay dundee di nga sonn, ndax ñeneen ñi balaa ñu lay jox jëfandikoo ba pare. Est-ce que jotul tamit yéen ngeen xool nu ngeen di booloo pour vraiment dem ci transformation boobu, bañ muy jóge bitim réew wala di ko bàyyi loxo ñoo xam ni dañ jóge bitim réew ñëw di ko yor fii? Toll war nañ toll foofu.
Voilà, parce que Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax.
Yéen a ngi ciy waxtaan.
Te itam loolu li ko gën a yokk fi ñu toll suñ ñun ñi, man daanaa jënd soble fii côté Pout. Chaque année bu soble Pout bi ñoree, damay dem di jëndante ak ñoom ba keroog ñuy jeexal campagne. Mais soble Pout bi ren bi, ñoom mënuñu jaay sax seen soble.
Lu tax?
Parce que léegi am na beneen naar boo xamante ni dañ ko jox benn espace bu mag ci côté corniche bi. Mel lu jëm côté Bambey. Kooku li mu bay foofu, amul benn commerçant kuy jaay soble koo xam ne bay nga soble ci côté Pout jëm ci kaw ba nga mën a jaay sa soble ren te mënoo ko denc. Parce que soble am na temps boo xam bu ko amee dafay yàqu. Kon foofu noonu ñooñu li ñu perte foofu ci soble, kenn mënu ko sax wax, parce que kooku bay na loo xamante ni tey prix yi muy indi di ko teg.
Dafa daaneel prix yi.
Dafa daaneel prix yi ba nga xam ñoom liñ bayoon gëwuma sax ne bu déwénee est-ce que danañ nangoo bay.
Prix yi bu daanoo tamit ci profit wu tamit ñiy jënd la, loolu ñu bañ koo fàtte. Mais mooy je reviens à ce que je dis, est-ce que bu ngeen nekkoon ci logique wu créer seen propre chambre froide, wala créer bu dee pomme de terre bi la chambre froide yi, wala tamit ay lieu de stockage pour soble bi ni nga ko waxee, ba kële bu jaayee sax donte daaneel na prix yi, yéen après ngeen mën a génne li nga xam ne dencoon ngeen ko ngeen jaay, wala transformer, mën nañ transformer soble bi def ko neneen nga xam ne du yàqu.
Voilà.
Ñun yooyu la ñuy wax, xel yooyu ak technique yooyu.
Moom xel yooyu dafa am loo xamante moom état
Moyen la laaj, ndax nee nañ chambre froide rek dégg naa milliard. Mais bu ngeen dajalee seen loxo.
Mais am na loo xam ne état la donc da ciy jàpp. Xam nga lu tax? Parce que ñii ngay gis ni ñëw fii Sénégal pour investir fii nii, boo xoolee ñun réew yi ñu jógee, seen état yi ñoo leen ngemb, may leen doole pour ñu ñëw fii. Te gis na fi am na loo xam ne chambre froide boobu ngay wax, man gis naa koo xam ne dafa jëndoon pomme de terre mbay bi, jënd ci lu bari, dem chambre froide yi nekk Diamniadio pour denc ko foofu, pour en cas bu pomme de terre prix bi baaxee mu commencé jaay. Mais fi mu toll bi mu demee chambre froide bi ñu ko facturé chambre froide bi rek, bi mu ko calculé 9250, bu ko jaayee day perte. Bu jaayee sac pomme de terre bi 9250 day perte. Te moment boobu pomme de terre mi ngi ci marché bi 7000 francs. Léegi chambre froide la mu fa fay rek, munu ko munu waxuma la lam ca fay pertement bu fa nekk, mais chambre froide boobu nga xam ne pour moom amutoon moyen am chambre froide. Mais lam fa fay, bi mu ko génnee ci ak prix yi mu jëndee, bi mu ko xoolee 9250 la ko dikkee. Mu ne ma: "Xaadim, su ma jaayee moins de 9250 damay perte."
Day daanu.
Voilà, léegi dafa ci am loo xamante ne bu ñu bëggee baykat bi sawar ci mbay mi, dañuy fexe ba état bi lu baykat bi bay, mu fexe bu fekkee amul fu mu ko denc, mu dimbalee ko fu mu ko mën a denc. Parce que ñiy bay ñi fii ñëpp, parce que amuñu moyen pour mën a denc li ñuy bay. Comme li nga wax nag ne commerçant yi pour ñu dugg ci mbay bi, am na ci loo xamante ne fi ñu doon tey lu mel ne
Du mbay rek, ah, moom ni ma wax transformation, production, bëri na.
Am na ci lu bëri sax léegi gars yi ñu ngi ciy góorgóorlu, parce que léegi fi ñu toll nii comme amoon nañ fi ay grand surface yooyu, bari na ci commerçant xam léegi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Deuxièmement, lu ci wàllu dugub jeeg yooyu, ñu ngi koy jéem a def ay cere, ay araw, ay yu mel noonu. Yëpp ñu ngi ciy avancé bu baax a baax ci côté boobu moom.
Ceeb bi tamit.
Voilà.
Ceeb bi tamit bu yàgg ba benn wala ñaari variété rek la ñu kii, gis nañ ni def nañ ba variété yi bëri.
Bëri lool ci vallée bi.
Qualité bi yokku. Foofu it war nañ góorgóorlu ba nga xam ni néew ma dootuñu jëlee ceeb bitim réew, mais li nga xam ne ñi ngi koy béy fii, Ñu mën ko consommer te tamit mu yéwén ci ñi ko bëgg a jënd.
ñu koy waaw. Prix bi, waaw, parce que soo xoolee sax vallée bi moom baax na. Vallée bi moom léegi liggéey nañ ko boo xamante ni tey boo koy ñu bari léegi ñu ngi commencé laaj ne ceebu vallée bi laa bëgg. Parce que ñi koy laaj itam xool nañ ne vallée bi moom wax dëgg Yàlla ceeb bi na mu meloon bu njëkk nga xam day am xeer. Boo xoolee non parfumé bii ñuy wax ni sax, vallée bee ko gën. Parce que non parfumé dina am xeer yoo xam ne doo koy gis, dafay nuroo ak ceeb bi. Pour nga tànn ko rek problème la doon. Te vallée bi léegi dañu ko def noo xamante ni du am xeer, du am dara.
Day set.
Waaw, day set. Mais nag xañ na temps yële si ginnaaw la gënoon bëri nag, laa gënoon seetlu lu gën a bëri ci marché bi par rapport ak ren nii nii. Waaw.
Alors wax nga ko it, ñu bañ yam ci njëkk yi rek, leneen loo xam ni soxal na waa GES ak commerçant yi en général, mooy marché Sandaga fi ñu leen tuxal, nu mu tuddati, grand champ de course.
Champ de course.
Champ de course ba keroog rek maa ngi gis ñi ngi ñaxtu, bëgguñu fa des. Ak Sandaga bi nga xam ni daaneel nañ ko, loolu tamit jamono ji lan ngeen ci xalaat?
Waaw, wax dëgg Yàlla côté boobu moom ñun collectif bi ñu am muy Collectif bi fa nekk bu nekkoon ci marché bâtiment muy sinistré yi. Ku ñuy wax Baye Sam Niang mooy suñu délégué général. Wax dëgg Yàlla, moom tam jàmbaar la ci lool, parce que depuis ñu am problème ci marché bi, suñuy lakk fa mu war a jaar ak état yëpp jaar na fa. Président dalal nañu, dem nañ ba nga xamante ni tey képp koo xamante ni lakkale nga fa, la nga fa lakkale woon lu toll noonu, xam nañ ko ak la nga lakkale nu mu toll yëpp, dem na yóbbu nañ ko préfet ba préfet validé ko. Nombre de places yi fa nekkoon it, wax dëgg Yàlla, xam nañ ko ba def nañ ko ci ay këyit. Li ci des itam mooy li nga xamante ne xalaatoon nañ pour ñu jéem ñu ko defaral. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci gis ku ñuy wax Alioune Ndoye, maire Plateau. Wax dëgg Yàlla, avancé na ci bu baax, parce que lu yàggul rek wàcc na marché ba fi mu toll nii ñu ngi koy ba tey fi poto yi nekkoon suuf rek fi mu toll nii bala boo xoolee yëkkati nañ ko ba nga xam ne tàmbali liggéey ba rek moo ci des. Kooku itam ñu ngi ko ciy sant rek, di ko ñaanal Yàlla mu mën a liggéey bi gën a mën a gaaw daal. Parce que ñenn ñi fee ñu nekk itam, wax dëgg Yàlla, dafa doy waar. Parce que Non, foofu dafa amul client.
Lu fa doy waar?
Tey bu la fa 9 heures fekkoon, 10 heures rek, ñëpp dañuy dem toog. Waaw, te liggéey itam am na ci loo xamante ni tey nekk foofu ba pare sa liggéey doxul, say liggéey di gën ngay gën a la nga yoroon di gën di yàqu. Loolu wax dëgg Yàlla dafa metti. Waaw, metti na lool lool. Mais wax dëgg Yàlla moom li ci état bi waxoon nag, Aliou Ndoye mi ñu gisoon ne moom wax dëgg Yàlla mi ngi ci avancé, gis nañu moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci lool, parce que bi mu waxee ne affaire mi ngi ci loxo ba léegi, gis nañu moom mi ngi ci avancé bu baax ci liggéey.
Alors bâtiment bi daaneel nañ ko, gis nañ ko, xawoon na am coow sax ndax ñenn ñaa ngi doon waroon nañ ko daaneel, waruñu ko daaneel. Waaye yéen defe naa du yéenay kaas.
Déedéet, ñu koy nañ ko defar jàmm rek, parce que ñun moom lu ñu intéressé moom mooy marché bi na pare ci jàmm. Commerçant moom na marché bi pare ci jàmm, ñu joxaat leen ko comme na leen ko président waxe woon, ku nekk ñu joxaat ko place am te dara doo ko ci fekk. Loolu la ñu waxante woon.
Mais loolu tamit, est-ce que dinañ régler bi yoon laxas jaan ñi ñu ci doon wax? Ndax nee nañ kenn ku mel ni man day ñëw ut 10 cantines. Boo moytul sax du ma commerçant, du ma jaay, wala peut-être ma moom benn place bi, mais 10 yi dama koy loué. Loolu tamit amoon na ci ba man déggoon naa ci ay coow, xëccoo.
Ci bâtiment bu njëkk ba.
Waaw, ci bu njëkk ba ak ñi nga xam ne ñoo newoon ci suuf. Am na ñu cee amoon nañ ba 10 loué ko. Loolu tamit ndax xel la am ay xale yoo xam ne ñi ngi taxaw ci biti di rangu, nga gis koo xam ne mi ngi ba 5 ba 10 cantine.
Ci biir bâtiment marché Sandaga.
Bâtiment bi yi ko wër. Yi ko wër.
Yi ko wër, waaw, yi ko wër.
Yi ko wër, yi ko
ceinturé. Voilà, ok. Xam nga Sandaga daf ci am ñoo xam ne nag place yooyu ngay gis noonu, ay jaayante rek moo leen indi ci ku nekk am fa 5 wala 6. Mais ba muy doog a door demewutoon noonu. Xam nga place am na jox dafay nekk dem ba ci biir nekk mag, wala mu dem ba ci biir bëgg a def leneen, xool beneen commerçant boo xam day yëngu mu jaay ko place bi. Loolu moo indi nga gis fa koo xam ne dafa am ay am na fa 10 wala 5 wala lu ëpp loolu. Mën na nekk. Parce que li ko def mooy boo yoree place di fa liggéey, nga dem ba ci biir bëggatoo liggéey bi kéetu la, da ngay seet commerçant bi la bi nga dendeel mu soxla ko, nga luye ko ko, wala nga jaay ko ko, wala yu mel noonu. Loolu moom moo fa amoon. Mais nag ñun bu leneen li moom bu parewaatee moom, leneen la fay taxaw am na ci loo xam moom du suñu rôle moom. Waaw, ki nga xam ne moom moo defar ba pare war ñoo joxaat moom ku ci nekk moom kayit yi moom la fa war a la ku nekk place bi ak nag même lu tolloog la nga amoon sax dañ ko nattoon 2009.
Waaw, yan condition lañ leen koy joxaate justement? Ni nga wax, à part nattal la place bi nu mu toll woon.
Waaw.
Yan condition la, ay joxe koppar wala ñaata?
Voilà, bu fekkee daal li ñu Macky waxoon moom, Macky Sall, président Macky Sall, li mu ñu waxoon def nañu woon dañ defaraat marché bi, delloowaat leen ko. Nga xam ne bu ñu ko delloowaatee ba mu nekkaat bañ nekkaat fa nag, yeneen yi nga xam ne mooy frais ay di fay ay nangam ak nangam, kooku moom daf koy bàyyi ak mairie bi.
Waaw, ñoom ñoo
Loolu la waxante woon ak ñun, waaw. Mais comme tey mu ne su ngeen joxe da ngeen joxe waat temps pour dugg, yooyu moom waxante woon ak ñun. Dafa ñu ne woon su paree yéen ña fa nekkoon yéen a fay delluwaat ba pare. Léegi nag xañ na la nga xam ne mooy wàllu marché, nga xam ne ay wàllu juuti yaag yooyu, kooku moom dañ ko am ñu koy gérer wala yu mel noonu.
Sëñ Khadim Sakho, kon ñu tàggoo ndax waxtu yi dab nañu. Xanaa delluwaat ci njëkk yi rek comme loolu la fi indi woon.
Waaw kay, waaw, njëkk yi daal man li may ñaan rek ñu bëgg ñu dimbali ñu si ngir Yàlla ñu xoolaat ko bu baax, parce que ñun détaillants dañu xoj ba metti lool si ñun fi mu toll nii. Loo wax client bi su ñëwee bu jàkkaarloo yow rek, lam lay njëkk a wax mooy yéen état bi wàññi na, yéen a wàññiwul.
Yéen a
Yéen a wàññiwul. Te man boo xoolee ñett rek laa fi gis ci yu ñu wàññi, te am na yu bëri yoo xam ne mi ngi yokku, te loolu dégguma ko ci tudd. Ñuy ñaan ne suñ mbokk clients yi ñu xam ne ñun ñëwuñu pour mettital kenn. Yàlla xam na ne man mii sax fi mu toujours su may jaay damay jéem a fexe, parce que client mbokk la. Ba pare dañuy demlante di dikkalante, waroo am lu tax xolam di tàng. Te bu méttee ci prix rek ñun day métti ci ñun fi mu toll nii.
Yéen ci seen bopp ay consommateur ngeen tamit.
Waaw kay.
Ñu lay gërëm di la sant. Khadim Sakho mi ngi bokk ci GES, groupement économique du Sénégal, wax na ko seen njiit Mor Mati Sarr. Ñu lay gërëm di la sant ci teewaay bi, di gërëm ñi ànd ak ñun ci Soir d'info. Mamadou Mohamed Ndiaye teew na fi. Incha Allah xibaaru marax yi ci kattanu borom bi dina ko faram-fàccee gannaaw publicité bi lay doon.